Aca préparation mystique, grand combat, journée TF Production en collaboration avec Jolof Production. Aca Sa Thiès bu Ocass moo ngi noonu ndeysaan, moo ngi ca dernier réglage ya, waaye Feugeula aussi moo ngi ca dernier réglage ya. Waaw, drapeau président Ahmed Youssouf Bengelloune, le président conseil départemental bu Kaolack. Journée TF Production fii ci stadium Lamine Gueye bu Kaolack. Nous sommes le dimanche 14 juin 2026. Aca Sa Thiès Feugeula. Waaw, ñoo ngi sa préparation mystique, dernier réglage ya. Ndeysaan, Feugeula sa sengoor ya, ñoo ngi koy takkal sengoor. Tidiane Faye moo koy takkal sengoor moom Feugeula. Waaw, arbitre yaa ngay taxaw di leen xool ñuy préparé. Sa Thiès bu Ocass, Feugeula. Trio arbitral baa ngi noonu. Waaw, waaye le président des arbitres aussi moo ngi noonu toog, monsieur Laurent Diouf, monsieur Diouf Laurent. Waaw, père Cheikh Mbeng ndeysaan, ñooñu ñooy waa ligue bi, waa district bu Kaolack. Aca Sa Thiès a ngi noonu moom it ndeysaan. Waaw, Sa Thiès moom ca débat déb ya ndeysaan, del réglage la grand combat, journée TF Production. Aca promoteur ndeysaan, Baye Talla ngi noonu, mooy le promoteur nee la moo taxawal journée bi ndeysaan. Waaw, Baye Talla ndeysaan, kooku mooy borom TF Production, Baye Talla. Aca ñoo ngi sa dernier réglage ya. Sa Thiès bu Kaolack, Feugeula. Aca Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan, moom ca dernier réglage débat déb ya. Waaw, ñoom Maysa ñoo ko indi, ñoom Maysa Ndiaye, Baye Laat Sey ak Suuri. Feugeula ngi noonu cey bi combat, nee naa la ci kanam tuuti lay leer. Aca grand combat baa ngi noonu. Waaw, journée TF Production, stadium Lamine Gueye bu Kaolack, dimanche 14 juin 2026. Arbitre ba jox na leen avertissement ñoom ñaar. Waaw, loolu problème mu temps bi la. Aca arbitre sifflé na combat ba, combat bi gars yi doon xaar. Le grand retour de Sa Thiès Ocass face à Feugeula, l'avant-série de Sam. Feugeula en vert moo ñëwoon ginnaaw, Sa Thiès Ocass moom la ñu jàkkaarlool ndeysaan, dimanche 14 juin 2026, stadium Lamine Gueye, journée TF Production. Petit moo Baye Fall bi ndeysaan, ñoo ngi lay bëggee di la ziar. Waaw, di bëggee waa Sam, waaye di bëggee waa Ocass ndeysaan. Ñoo ngay lewaatoo, placement de bras, am nañu distance ñaari mbëri, waaye yàgg-yàgg dañuy daje ñoom ñaar ndeysaan. Combat spécial yi, Balla Gaye bu Ocass moo ko bëre, moo daan fils de Pape Diouf. Jogoy Sarr numéro 2 bu Kanda daan Cheikh Diagne ndeysaan. Reug Reug bu Gaawaan am victoire ci kaw Ama 2. Hey, Sa Thiès Feugeula, saa ngay accéléré combat bi, saa ngay accéléré combat bi. Sa Thiès Feugeula. Waaw, Feugeula def déplacement latéral, pied gauche wala ñaari pied gauche lañu. Waaw, Feugeula pied gauche la jiital, Sa Thiès jiital pied gauche, muy ñaari pied gauche, pied gauche, garde normal. Léegi ñu déclenché de. Sa Thiès Feugeula, léegi déclenchement am. Waaw, combat bi Gaston Production moo ko taxawaloon, mu yàqu. Sa Thiès moo amoon blessure. Hey, Sa Thiès Feugeula. Waaw, Sa yootu na léegi génnaat, daw nañ jàppante. Sa am na ngemb, Feugeula jàpp na. Sa Thiès loxo boobu warul génn. Waaw, waaye c'est normal. Sa Thiès kàkk na ko, daan na ko. Waaw, Sa Thiès bu Ocass daan na Feugeula ndeysaan. Le grand retour de Sa Thiès Ocass, nee naa leen mbër la. Waaw, bu ci nekkee kenn mënu ko ci lambu Kaolack. Sa Thiès Ocass daan na Feugeula. Waaw, Sa Thiès Ocass daan na Feugeula ndeysaan. Vite fait bien fait.